ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Balla Lac Rose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, yéen ñi fi teew ñëpp. Modou, ñu ngi lay nuyu.
Ñu lay fay.
Di la ziar, di la ñaanal jàmm. Di la wax happy birthday to you.
Thank you.
Joyeux anniversaire.
Merci.
Waaw, di la ñaanal bu baax a baax jàmm, di ko ñaanal sa adversaire, mais di ko ñaanal waa Parcelle yëpp. Ah waa, di am de loo xam tam Modou dinañ ko wax rek balaa ñoo sori, parce que open press la ñu wax, mais des fois open press suñ ko waxee, c'est pour la presse, mais gis nañ ne saa bu ñëwee ci open press, ñun dañ ñuy bundu xataal, benn xeetu bundu xataal bu nga xam ne nii doo ko non dañ koy wax Xaadim. Non, c'est il faut que ñu dénoncé ko, parce que loolu c'est pas du tout normal. Yaaram.
Yaaram, oh,
yaaram, bu leen doxalee noonu. Non, parce que li ñuy wax nii, yaakaar naa yéen war ngeen ko war a bàyyi xel, parce que il faut ngeen bàyyi xel Modou li may wax nii, parce que loolu benn point la bu yoo xam ne il faut ñu wax ko, parce que Modou moo toog, c'est le roi des arènes, parce que loolu du Modou moo koy def wala ay nit yi Modou, mais nag dañ ñu koy def ci ay open press, du bu Modou kese, bari na fuñ ñu koy defee. Te ñun liñ fi indi mooy jël message bi, véhiculer ko, nit ñi jot ci. Loolu moo ñu yëkkati, mais du leneen. Yaa ngi dégg, loolu la ñuy wax quoi. Yaa
Ay waay ngeen, ay waay ngeen, ay waay ngeen.
Modou, yaakaar naa ne wax nga ko léegi, fête nga sa anniversaire, nee nga incha Allahu rabbi li ngay ñaan mooy après combat bi nga ñëw fii ngeen continuer fête bi, la fête continue.
Incha Allah.
Loolu nga bëgg, mais ki nga ko seqal, damaa seetlu ne seen jàkkaarloo bi ngeen mujj a def gër ba wala boog dal na sa kaw. Te bi ma laajtee sànq nañ ma premier ba leen ko njëkk a def, Ibou Diouf moo ko wax, moo njëkk a taxaw sa, dafay taxaw sa kanam ne doo jàll. Deuxième bi, bi mu ko dollee ci nga ko ba ma xee ngeen ba ma xënte sa coach su wala boog sa mag mu ne ba ma xënte boobu am na effet bu mu def, ndax nee na Boy Niang bi nga ko ba ma xee dafa amati problème mu fecc kere ci bés boobu, ndax bi nga ko ba ma xee dafa yëg foofu doole joo xam ne nii maanaam mu da koo deñ ba tax sa mag ne bi nga ko ba ma xee yow boobu moom dafa amati problème pour mën a fecc, ndax mu da koo tegal loo xam ne nii lu teg la loo xam ne pour bés boobu Boy Niang du ci génn. Mais moom dégg naa ci ay waxam tamit mu ne la moo la gën a saf mbër, te bu la premier jotee di nga xam ne moo la gën a saf mbër. Loolu la Boy Niang wax. Ñaar yooyu rek laa lay laaj quoi, loo ci dolli, loo ci tontu?
Dañ ko doon jël nii histoire kii bi yow tekki ni mu la mësee ko micro bi.
DJ, nga defal ñu beneen micro, s'il vous plaît.
Jox leen boobu ñu laajtee boobu ñëw.
Waaw, salaamaaleykum, di leen nuyuwaat presse bu baax a baax a baax, di wax ne Babacar, dégg naa li nga wax, mais comme ni ñuy wax rek, liggéey boo gis faw mu am organisation, te defe naa ñi fi nekk ñëpp, ku ci nekk bëgg mu jag moom moo la fi indi. Ba tax na xam nga wax dëgg bëggum rafet la, ñu ngi jégalu, bëgguñu kenn ñëw fi di am lu la naqare wala dara, parce que comme li nga wax rek, open press buñ ko wax pour presse bi la. Ba tax na xam naa xër ci liggéey bi la wala yooyu rek, mais ñoo ngi rafetluwaat encore organisation bi, di nuyu ñu ko organiser bu baax a baax a baax, di leen jégalu bu baax. Waaw, comme li nga wax, man signature bu dafa xew ba ma fa jógee laa ci pare. Comme li ma wax, dew ma am intention buuxante wala intention qui que ce soit. Signature moom fa yóbboon, ma dem muy suma bu nekk suma contrat, dem jàkk pour jàkkaarloo suma adversaire. Signature bi passé, am lu mu def, bii ñëw na, waxaat naa ko puusul puusul, ma def ko li ma ko def, te li ma wax am lu ma ci regretté, te su ko defaatoon ma defaat ko. Ba tax na loolu lu ñu weesu la, weesu na. Di ñaan Yàlla mu may ñu talak fekk ñu jëm ci le premier, incha Allah. Waaye waxu mbër la rek, ma ne ko signature moom mbër mu ne da ngay wax pour neexal rek, mais gën a pare gën a sax mbër, loolu le premier lañ koy xam incha Allah. Le premier lañ ko xam ne le premier soreetul incha Allah. Di ñaan Yàlla mu yóbbu ci jàmm incha Allah.
Waaw, mu téye bien. Voilà, kon nag ngeen garder boobu les journalistes.
Na gaawaay, na gaawaay.
Jëlal banderole ba la nga takk ko ci Serigne Ndiaye. Moo gën a gaaw. Jëlal kii ba la nga takk ko ci.
Waaw, baax na, buy téye day téye ci digg bi rek, c'est bon. Jërëjëf. Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu rek, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Modou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di leen souhaiter yow ak sa waa famille yëpp. Yaakaar naa ne am naa trois questions pour yow. Bi ci njëkk mooy dañu dem keroog ci Boy Niang, ñu laaj ko, ma laaj ko question ne ko combat bi mën na niil. Ok, ma ne ko amateur yu bëri dañuy xalaat ne combat Modou ak Boy Niang mën na niil. Mu ne ma temps bi dañ ko wàññi sax 10 minutes, mais bëgg naa ñu xeex man ak moom 20 minutes yu saf saf wure ko, parce que chaque jour da nga doon wax naan na dëggal boppam. Bii pas insisté na ci xeex ak yow, xeex bu méttee métti ngeen doog a bëri. Lan nga ciy tontu si xeex boobu?
Waaw, comme li may wax rek, am na loo xam ne moom waxu mbër la, waaye naar kenn ko woo ci guuxum soow. Kenn ku nekk xam na li may wax. Waxuma benn sama morom, du may rey xale, bàyyi naa la ak Yàlla. Balaa ngay ñëw ci xeex sax man maa daa la xeex. Ba tax na am na ñi nga xam ne waxu signature la, waxu mbër la, mais li may wax le premier soreetul, incha Allah nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, incha Allah lépp daan leer bu soobee Yàlla.
Ok, deuxième question bi mooy dégg nañ ñu fent benn slogan bu bees, ñoom waa Pikine ñëpp ba ci moom Boy Niang ak géwélam Gànna ñoo koy tëggal: golo wàccal sa morom yéeg, boo ko bañee ñu wut ay xiir caw ko caw yu méttee méttee méttee. Ñu ngi tuub nag ci caw yi bu baax.
Golo gaa ngi ne ci kaw sa ginnaaw.
Waaw, loolu moom comme golo wàccal la, man du ma golo, na ko wax golo yi quoi vraiment.
Ne ko golo gaa ngi ne ci kaw, golo gaa ngi ne sa ginnaaw.
Man nit njaay laa. Loolu na ko wax, na ko wax, na ko wax singe yi. Ay mbindaafoon lañ nag.
Golo gaa ngi ne sa ginnaaw.
No xeeb, mais dañ ko wax golo yi.
Ok, takkusaanu 1er janvier, gis nañ ne daaw bëri na ko, gañe ko, ren mi ngi ñëw di ko bëree. Ci côté mobilisation rek foofu laay jeexale, parce que question yi yaakaar naa ne bu ma xuusee yëpp rek du baax. Ci côté mobilisation dañu gis bii passé sa combat ak Ama, billet yi bëri na lool, mais gisuñu booy yi ci stade bi, waa génération xarañ, waa xarañ famille. Le jour si lan lan mën a waaj, parce que bu ngeen yeexee càppaacoli yi dinañ feesal stade bi, parce que ci ginnaaw stade bi lañ dëkk. Lan ngeen di waaj pour feesal stade bi dell balaa 10 heures? Jërëjëf gars yi ah.
Parce que stade bi incha Allah dañ ko feesal comme ni ñuy wax rek. Jamono ji ak lu ci xew, làmb je beneen làmb la woon, am tension bu ci am, ba tax na jàll na. Lii incha Allah gëm naa ne dinañ def stade lu ko kenn mësul def bu soobee Yàlla, lu lañ gëm incha Allah.
Jërëjëf, salaamaaleykum Modou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu ñu fi teew ñëpp. Man benn question laa amoon. Dañu gis sa combat ak Ama Baldé, nga teel a jël ay engagement, nga wax say supporters teel leen a libéré, leen combat yi ma doon am yëpp seen combat la woon, mais sama combat ak Ama Baldé man sama combat la man en personne. Ma bëggoon a xam combat bi nga war a bëre le 1er janvier muy sa diggante ak Boy Niang, lan lay représenté ci yow? Sa combat la, combat supporters yi la, wala yéen a ko bokk?
Bii sama combat la ndax confirmation la. Dafa am lu ñu def lu yàggul dara ci ndimbalu suñu borom. Le premier dañ ko war a confirmer incha Allah. Ba tax na bii sama combat la incha Allah.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñi fi teew ñëpp. Modou, ñu ngi lay nuyu. Di ñaan sa anniversaire bi Yàlla na ko féetee téeméer te ànd ak sutura ak mucc ak xew ak képp ku la ko yéene. Man benn question rek laa am, mooy que ni dama gis 100% parcelle bi tey, ma gis ci ay leaders yoo xam ni sa combat passé gisuma leen ci woon. Lan la adversaire bee toll noonu wala bis bee toll noonu? Parce que gis naa fi ku ci mel ne Albouri ak ki nga xam ne bari nañ ay leaders yoo xam ne tey gis naa leen ci bis bi tey te gisuma leen sa combat passé. Lan la adversaire bee toll noonu wala lan la?
Waaw, pourtant ñoom ñoo ngi doon ñëw ah muy entraînement xam nga. Albouri fois passé dafa amoon combat bu jege, loolu moom moo tax gis nañ fi gis suñu frère Tafa Mbërëg yooyu yëpp. Li may wax chaque fois rek dama koy confirmer, ñun ñoo bokk suñu parcelle, ñoo bokk suñu sport bu ñu def, bu ñu dara tàggali. Li may wax chaque fois, utee ay gis-gis wala ay bëgg-bëgg teewul ñëpp nekk ci jàmm. Ba tax na su may rakk lañ, jàmm laa leen yéene, di leen ñaanal jàmm, Yàlla defal ñu ko, defal ko Sénégal yëpp incha Allah. Sénégal jëm kanam. Mais làmb ji moom ñi nga gis fii ak ñi nga gisul, mbëru parcelle yëpp a ngi ñëw entraînement vraiment. Thank you so much. Waaye merci ci souhaité bi ma souhaité happy birthday. Di ci remercier rek, di wax xam nga message rek lépp gis naa ko bari na, mais période bii la nekk ci préparation ba da ngay xat, mais ñoo ngi remercier ñëpp, di leen wax ñaan yi Yàlla nañ ko Yàlla boole defal te ñun ñëpp ñu fekkaat yu bare bari di ko yàgg di feete ñun ñëpp incha Allah. Ah.
Gâteau, gâteau, lekk gâteau.
Da ngaa xiif. Non, fii parcelle la, parcelle dëggu teraanga la. Da lay jox nga lekk ba suur incha Allah. Soo Yàlla.
Modou, ñu ngi leen nuyu. Di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Di wax joyeux anniversaire, happy birthday to you. Di wax nga gudd fan lool bu ànd ak wér. Man ñaari question laa am pour poser la ko. Premier bi mooy yow ak Boy Niang bokk leen bëree, mais dama gis nga bëri Eumeu Sène dóor ko coup diagonal gauche mu wàcc. Boy Niang coup droite la am, moom tamit diagonal lay dóor. Tey boo njëkkantee kenn encaissé sa morom coup wam, nan lay def, ban effet lay am? Deuxième bi mooy, wala ma bàyyi la nga tontu, après ñu continuer.
Ah, waaye nag xanaa kenn du dem guerre nag di wax sa stratégie. Ah, ba tax na làmb la daal, incha Allah ñun li ñu war lépp muy ci bëre, ci xeex, muy ci physique, alhamdulilah, Yàlla dimbal nañ ci bu baax a baax. Te ñaan rek ñu fekk bis ba, incha Allah.
Ok, d'accord, merci. Beneen bi topp mooy dama gis nga bëre ak Ama Baldé rëpp ba gars yi nan da nga def après ba ñoom ñu ngi laaj seen victoire, nga gis nga raam te Boy Niang dama gis ni dafa am ndox ci bëre, day liir jeu. Est-ce que loolu yaa ngi koy sóoraale, raam ba mu nga raam noonu, boo ko defee si Boy Niang, lan la la mën a jural? Merci.
Ma mais loolu du raam, xam nga bëre moom da ngay dem rek, comme ni ma wax chaque fois, da ngay yóbbu lii des fois fekk fa lii, yóbbu lee fekk fa leneen. Ba tax na ñun ci wàllu yëpp rek lu ñuy pare ñoo ngi ko préparé, incha Allah bis ba, comme ni ñuy wax rek, incha Allah dañuy dem jëli ndam le premier ñoom, incha Allah indi ko Parcelles bu soobee Yàlla.
Asalaamaaleykum, Malang Sané, journaliste des sports. Modou, ñu ngi lay nuyu di la sant, di nuyu président Khadim Gadiaga, di nuyu suñu doyen Aziz Diagne, moom mi nga xam ne moo présidé tey jii manifestation bi. Modou, ñu amoon ay crainte ci combat bi nga bëree ak Ama, parce que 4 ans bëree woo ci arène nationale, mosoo ko bëree, mais bi nga fa demee crainte yi dissipé wu na parce que am nga ci victoire. Ngay bëri bër boo xam ne sur le plan tactique dañ naan dafa défensif. Est-ce que mën nañ xaar ne Modou dem fekk ko fi mu taxaw jëli ko ci combat bi ñu jëm le premier janvier? Merci.
Oui, ay crainte moom ku koy am rek mooy dañu suivre wala xamoo, parce que li ñuy wax rek année yëpp suñu rakk yi ñoo ngi bëre, ñuy ànd ak ñoom ci seen préparation. Je mel ne góor a bëri na fi, Franc bëri na fi, ay talwa suñu rakk ñoom Mbacke, ñu bëri bëri nañ fi, ñu ànd ak ñoom ci seen préparation. Ba tax ñoo ngi woon, dañu gisul woon ci làmb ji rek, mais ñoo ngi doon compétir bu baax a baax a baax, xam nga. Ba tax na loolu moom amul problème. Dama amul sax maanaam moom coach wala maanaam journaliste. Ah non, suñu grand, maa lay ziar bu baax a baax. Coach laa xamoon ci yow, mais dara, bonne continuation ci lépp. Dafa am benn.
Ayca, ayca, waxal, waxal Badou.
Jërëjëf. Di ziar assistance bi yëpp ba du 100% découverte. Waaw, Modou Lo, on avait une question à vous poser, mooy si préparation Modou Lo. Dañoo gis ni que Modou Lo dafa bëree combat boo xam ne nii il n'y a pas 2 mois mu ñëw préparé ci diggam ak Boy Niang, te c'est une première si combat wu Modou Lo yi mu bëree yëpp, mu bëreeg mbër boo xam ne nii ñoom ñaar tolloo nañ ci taxawaay, tolloo nañ ci doole. Loolu noonu ban impact lay def ci Modou Lo? Ndaxte képp ku ma doon bëreel dañ naan Modou Lo kii def ko sàcc doole. Ba ci combat bi weesu, Modou Lo loolu doon dégg. Combat bi ban impact la am ci Modou Lo ci côté préparation ak ci biir géew bi, Modou Lo nan la war a aborder lamb ji? Merci beaucoup.
Waaw, lamb moom li may wax, man am naa adversaire bu nekk ci lamb ji. Damay wax combat yi may bëri yëpp, alors bu dee 90% samay adversaire ñoo bopp, mais dara ci lamb, parce que macha Allah Parcelle am na catégorie bu nekk, ma ne ko mbër bu nekk fi te ñëpp ñoo ngi ciy ñëw di jàpp. Ba na ay côté poids ak ay yooyu noonu, wax dëgg Yàlla amuñ ci benn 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 problème vraiment.
Ok.
Ok, ça va.
Nee na impact bi.
Waaye comme ni ma ko waxee rek, lamb ji sama lamb bopp la, te li may wax chaque fois rek, Yàlla dogal na ni gëj nañoo am lamb bu dul lamb yi am yëpp, wala lamb ay événement la, lamb yu mag a mag a mag la. Parce que dañuy wax rek toll nañ fi nga xam ne bis mënuñu dépassé, bis mënuñu diis suñu kaw, xam nga. Ba tax na daal vraiment di ñaan Yàlla may tal fekk rek, incha Allah tàmbali bu soobee Yàlla.
Ok Modou, dugg nga fa sept fois, am fa sept victoire, ba loolu dafa yëngal Pikine lool. Ku mel ni Khadim Diallo daan nga ko fa, daan fa Bouba Diop, daan fa Laye Bey, daan fa Cheikh Niang. Eumeu Sène ñaari yoon, Ama Baldé benn yoon, muy sept combats, sept victoire. Léegi nag ñoom waa 200% bi yëpp ñu jóg ànd ak staff woo koŋ, ku ci mel ni Magu Pikine yi, ñoom Père Pala, Père Mansour Diop, ñu ne dafa doy sëkk te 200% bi saa buñ àndee mosuñoo ñàkk combat bu dul sa combat ak Eumeu Sène.
Est-ce que les sources tey, ok, ñoom saa buñ àndee bu nekk dañuy am doole, te combat bi mooy daj dëpp gi, parce que lu mën di xew muy nga am ndam, moom muy mu am ndam, dootoo bëri ak ñoom. Kon yaakaar naa ne combat bi wàccaay la bu am solo boo xamante bi nii da la fay jëlee arène nationale, du nekk lu yomb.
Non, saa yi comme li nga wax rek, sama combat ak Eumeu Sène, est-ce que defuñu woon 1000 % sax? Combat Sokh ak Franc boobu tamit ñaata pour cent la? Ëppoon na 200 %. Ba tax na ñu ànd leen di ñaanal bu baax a baax, parce que c'est l'union fait la force. Li yëpp sport la, day jeex. Tu as compris? Li ma leen di souhaiter, lu ma leen di ñaanal mooy ñu ànd, ñu nekk benn, parce que sport day jeex, life bi dafay continuer. Leen wax Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, ñoom ñu ñëw nekk 1000 %, ci la defet bi di gën a metti incha Allah, parce que ñoom ñëpp ko yëg. Xam bu dee 100 % wala 50 %, dina am ñuy toog ci ruq naan lii, mais da ngay bëgg ñoom ñëpp ñu ñëw incha Allah nekk say maanaam nga daal leen jël bu rëy.
Da ngay confirmer.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.